Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahabat ajmain. Daara jàmmur day ànd ba aljanna. Al imam Tafsir Sëriñ Moor al muqaddam moo ñëw ak yéen ci seen waxtaanu waajal koor. Tey sunu waxtaanu waajal koor gi ñu ngi dugg ci li dagan ci aji woor ji pour mu def ko. Yii daal ñuy waaja lim dagan na ci ku woor mu def ko. Bi ci njëkk mooy asiwaaku, soccu. Soccu dagan na ci ku woor mu soccu, waaye soccu bu wow. Soccu bu tooy day dog koor. Soccu boo xam ni dafa tooy, nga wann ko, nga muucu ko, yëg ni cafka gaa dugg na ci sa put gi, àgg na sa put gi, sa koor dog na. Kon booy woor, socc bu wow lañu taamu nga soccoo ko durant bëccëg bi yépp. Waaw, ba mu des kenn ci boroom xam-xam dafa wax ni moom bu ñuy socc ba tàkkusaan nañu arrêté, ndax la yonent bi waxoon ni gémmiñu aji woor, xetu gémmiñu aji woor
Jéggal nañu aji woor.
Yàlla parfum bi gën a neex ca
Mbir yi may waaj a def, bu ko defee tamit baal nañ ko, dara du ko ci fekk.
Kon
bi ci njëkk mooy won na ay tuflitam
imam Malik soccul ba ñu dog, Waaye ci ngir imam Ahmad moom nee na sib nañu nga soccu gannaaw tisbaar.
doonte dafa bari. Kooku dajale ay tuflitam Ndax woor di tufli itam foo toog toogal rek mu seexlu la, boobu baaxul.
tisbaar jotee daal, nga soccu Nga bàyyi sa gémmiñ.
Waaw, koo toogal rek mu seexlu la, kenn du bëgg a dend ak yow ndax tuf tuf
xencu xet ki ciy génn ak la ca yonent bi Waaye bu dee ngir imam Malik nee na Bu la neexee soccul
Waaw, da nga yàq xelu nit ñi. Moo tax ñu may la say tuflit nga wan ko. Waaw, lu mu bari bari nga wan ko, jéggal nañ la ko dog sa koor. Waaw, koo xam ni itam wàccu moo ko not wala gàll, dafa lekk lu bari. Xam nga njaay ni bu ñuy xëdd rek ni ñuy toppee seen ndejoor yi, ay booru 10 heures rek mu gàll, ndeysaan. Gàll googu baal nañ ko ko. Waaw, baal nañ ko ko, tabarkal la, donte day delluwaat ci biir. Koo xam ni weñ moo ko sarax dugg ko, kooku tamit baal nañ ko ko. Koo xam ni itam dafa romb ci yoon wi, ngelaw li jug, mu wóor ko ni ko ngelaw li dugg na ko, ba bu xaatani ko gis ngelaw li di génn nekk ay peppi suuf, mu xam ne ngelaw li ko dugg, wala ki lakk mburu fariñ bi dugg ko, wala ki nga xam ni mooy menuisier bi, poussière bi dugg ko, poussière bant yi, yooyu yëpp dañ leen koy baal. Ki fanaane, ki yeewoo jànnaaba itam, mooy sobe bu mag bi, jànnaaba bi waral sangu set, mu yeewoo ko, wax naa leen ko loolu, wax naa leen ko sànq, wéy ak moom ba dog jot, xanaa bàkkaar yi ñàkk julli lay am, waaye koor gi dara nekku ci. Waaw, koor gi dara nekku ci, ndax koor gi jotewul ak janaaba bi dara. Waaw. Waaw, su ko defee itam ki lekk ak naan ci njuumte wala da fàtte, ki lekk, ki fàtt, ki juubu lekk wala mu juubu naan, bu boobaa baal nañ ko ko, lu dul imam Malik. Ngir gi ñu bokk muy ngir imam Malik, moom lànk na, nee na day fay. Waaw, xam nga yonent bi moo ni man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw shariba fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqa. Yonent bi moo ni ku juubu lekk wala nga juubu naan, na nga continuer sa koor, waaye doo fay dara, ndax Yàlla mooy ki nga xam ni moo la jox nga lekk, moo la jox nga naan.
Mu waxaat ni man aftara fi ramadaana, ku juubu ci weeru koor, naasiyan ci fàtte, daa fàtte lekk fa lu mu fàtte ba naan, fala qada ali wala kafaara, du fay koor, du kaafaara. Kaafaara mooy woor 2 weer wala goreel jaam wala jox lekk 60 miskin. Kon nga dégg ni Imam Malik loolu la wax, yonent bi loolu la wax. Njaayeen nag xam naa ne yonent bi la ñuy topp foofu. Yonent bi ne ku juubu lekk baa nga juubu naan bul fay, ndax Yàlla mooy ki la fàtteloo koor gi, ndax yërëm la ba jox la nga lekk, jox la nga naan. Imam Malik nag ñëw daal ni moom ku mu dal na nga fay, parce que bu ñu bàyyee noonu rek nit ñi dañuy tappale. Waaw, da ngay gis kuy lekk, ku lekk nga ne ko dangaa woor, mu ni dama koo fàtte, fekk na moo ko tey. Moo tax mu ne léegi ku juumati lekk wala nga juum naan na nga fay benn bés. Dagan na itam ci ku woor mu pikiiru. Waaw, dagan na ci moom mu pikiiru, jël lépp loo xam ni du àgg ci mbàqam, comme tànkam dagg ñu defal ko ci microcrop tabaarakallaahu, wala ñu defal ko ci lu koy faj, feek àggul ci mbàq gi rek koor gi yàquwul. Kon pikiir dagan na ci weeru koor, nit ki woor pikiiru kooram yàquwul. Waaye nag bu fekkee dafa jël perfusion nag moom dafay yàq kooram. Fekkee xale bi itam nga xam ne danga koy sexal te amul ku ko mën a yéyal ñàmbi ji ba mu nooy, bu boobaa itam yaa fa sës, sharia may na la nga yéyal ko ñàmbi ji ba mu nooy, wala nga yéyal ko lekkam ba mu nooy, nga daa ko koy yox, waaye na nga fexe ba bu ci war na dara. Boo defee fi njaayeen nag naan xale bi laay yéyal, te boo yéyalee xale bi balaa ngaa jox xale bi wan na, door a yéyal xale bi wala yéyal xale bi wan na, bu boobaa sa koor dafay yàqu. Mi ngi mel ni ki nga xam ni rek dafay togg te amul ku ko mosal xorom si, sharia may na ko mu mos xorom, waaye nag ci catu làmmiñ bi la koy def, bu paree rek daal di koy tufli. Waaw, loolu tamit may nañ ko ci ki nga xame ni mooy aji woor. Waaw, nee na itam laal parfum ak laal cuuraay bu ëppul rek may nañ ko ko aji woor ji mu def ko, waaye nag nay moytandiku laal parfum bu foor wala muy laal cuuraay bu foor. Kon yooyu dagan na ci aji woor mu def ko. Léegi nag lan lañu jéggal ku woor, bu ko defee ñu jéggal ko. Kon daara jàmm du doy, loolu lañ leen indiloon tey tabaarakallaahu ci waajal koor gi. Bu suba ak jàmm ñu waxtaane li ñu sib ci koor, loo xam ne moom bëgguñu aji woor ji di ko def ci koor gi. Waaw, xam ni bu ko wéyee di def rek mën naa yàq kooram. Su ko defee incha allah bu ëllëgee ñu dem ci loolu. Fanaan leen ci jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.